Quran ñi muy jëriñ mooy ñiy dund, mais ñi dee bokkatuñu. Kon bu góor gi gaañoo wala yaay ji gaañoo, jarul jàngal ko alxuraan, amalatu ko benn njëriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy ñëwaat àndaat ak Baye Omar. Cey Baye Omar, ay toj toj rek lay wax de, ay toj toj rek lay wax de, macha Allah. Kon auzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Fas yéene àndaat ak Baye Omar ci masala moom. Nee na alquran ñi muy jariñ mooy ñi nga xam ni ñooy dund, waaye ñi xësa faatu bokkutuñu. Góor gi, meer bi, bu leen kenn jàng alquran, musiba yàllal musiba doy na waar. Kon dañuy seeti sëriñam te mooy Cheikhul Islam Ibnu Taymiya ca Majmuul Fatawa, mu xoolal ñu ba xam li Baye Omar wax noonu la demee wala déet. Dañuy dem kon ca Majmuul Fatawa, volume 24, volume 24, page 299, page 299. Lan lañ ko laaj? Dañuy boo demee texte bi ni mu demee mooy: wa su'ila an il xatmati allati tu'malu ala almayit wal muqri'ina bil ujrati, hal qiraatuhum tasilu ila almayit wa taamu alxatmati yasilu ila almayit am la, wa in kaana waladu almayit yudaayinu li ajli sadaqa ila almaysuur tasilu ila almayit. Ñetti laaj jàngoom. Fa ajaaba: istijaaru nnaasi li yaqra'u wa yuhduuhu ila almayit laysa bi mashru' wala stahabbahu ahadun min alulama, fa inna alquran alladi yasilu ma quri'a lillah, yasilu ma quri'a lillah, fa ida kaana qad istajara lilqiraati lillahi walmustajiru lam yatasaddaq an ilmayiti bal istajara man yaqra'u ibadatan lillah azza wa jalla lam yasil ilayhi. Walakin maada? Walakin ida tusuddiqa an ilmayiti ala man yaqra'u alqur'ana aw gayrihim yanfa'uhu dhalika bi ittifaqi almuslimin, wa kadhalika man qara'a alqur'ana muhtasiban wa ahdaahu ila almayiti nafa'ahu dhalika, wallahu a'lam. Texte bi lu mu wax, dañoo laaj Ibnu Taymiya ne ko kaamil yi ñuy jàng di ci fay xaalis, ndax tiyaaba ji dana yegg ca néew ba, ak ñam yu ñuy togg, ñam yi nga xam ne dañ ko togg di ko saraxe ci kaamil yi, ndax tiyaaba ji dana yegg, ak bu fekkee doomi néew bi dafa leb dem jënd ci ngir saraxal baayam, ndax dana yegg. Mu ni buñ ci fayee xaalis, jël ay nit ñuy jàngal xanaa nga leen fay xaalis, mu ni loolu bokkul ci diine. Ibnu Taymiya wax nee na bokkul ci diine. Mu ni kenn ci boroom xam-xam yi musu koo sopp. Mu ni alxuraan ji nga xam ni moom la ñuy jàng mu yëgg ca néew ba mooy ba ñu jàng ngir Yàlla, nga ñu jàng ngir Yàlla. Nee na googu mooy gi nga xam ni tiyaabaam dana yëgg ca néew ba. Mu gën koo leeral, mu ni bu fekkee te ni dangaa woo nit fay ko xaalis mu jàngal la, fay ko xaalis mu jàngal la ngir Yàlla, nee na su boobaa du yegg, tiyaaba ja du yegg, du yegg. Waaye nee na bu fekkente ni dangaa woo ay nit ñu jàng ngir Yàlla, nga sarax leen, nga sarax leen wala nga sarax ñeneen, sarax ba dana yegg. Loolu ñëpp ci dëppoo. Muy naka noonu boo jàngee alxuraan ngir sàkku tiyaaba, pare jël tiyaaba ja yéene ko néew ba, dana ko jariñ bu baax. Wallahu alam, Yàlla xam. Loolu la Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, sëriñu Baye Omar, wax ci masala mi. Kon Baye Omar nag wuute na ak sëriñam, wuute na ak sëriñam. Ba tey dañ koy bàyyi seetiwaat kan beneen sëriñam bu ñuy wax Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim al Jawzi. Bu ñu bàyyi Ibnu Taymiya daal di dem seeti Ibnul Qayyim al Jawzi, te mooy dongab Ibnu Taymiya bi gën a sës ci moom. Kon ñaar ñi ñooy ñaari sëriñi Baye Omar yi nga xam ni ñooy sëriñ yu mag yi, ñooy sëriñ yu mag yi. Bu ñu demee ci Kitaabu Ruux bu Ibnul Qayyim ci page 117, page 117, page 117, 117, lan la wax? Dañuy wax: talafu fi l ibadati albadaniya kasawmi walsalaati wa qiraati alquran wa zikri, fa madhabu limaami Ahmad wa jumhuru salaf wusuluha, wa huwa qawlu bacdi asxaabi Abi Xanifa. Nassa ala hada al imaamu Ahmad fi riwayati Muhammad bun Yaxya al-Kaxal. Muhammad bnu Yaxya al-Kaxal qaala: qiila li Abi Abdillah: arrajulu yacmalu shay'a min alxayri min salaatin aw sadaqatin aw gayri dalik.
Fa yajcalu nisfahu li abihi aw li ummihi. Qaala arju aw qaala almayitu yasilu ilayhi kullu cheyin min sadaqatin aw gayriha. Wa qaala aydan iqra ayatal kursiyi salaasa marratin wa qul huwa allahu ahad, wa qul huwa allahu ahad, wa qul allahumma inna fadlahu li ahli almaqabir. Ibnul Qayyim moo wax loolu, mu ni boroom xam-xam yi wuute nañ ci ne jaamu Yàlla ak jëf boo xam ne bokkul ak jaamu Yàlla ak jëf boo xam ne bokkul ak sarax, ndax boo ko defalee néew bi tiyaaba ji dana yegg. Mu ni wuute nañ ci jaamu Yàlla ak jëf gu mel nan, mel ni woor, julli, jàng Alxuraan, tudd Yàlla, ndax boo ko defee yéene ko néew bi dana dem. Mu ni wuute nañ ci. Mu ni waaye mazhabu Ahmad ibn Hanbal ak li ëpp ci waa salaf nee ñu boo ko defee tiyaaba ji dana yegg, ñoom loolu lañu wax. Nee na ba tey loolu mooy waxu ñenn ci ñi bokk ci mazhabu Abu Hanifa. Nee na al imam Ahmad moo nettali jëlee ji ku ñuy wax Muhammad bun Yaxya al Kaxaan, mu ni laaj nañu Abu Abdillah, te mooy Abu Hanifa, ñu ni ko waa ji nga xam ne dafa def lu baax muy ak jaamu Yàlla, jëf ci yaram, yéene ko jël xaaju pay gi, ne sama yaay moo ko moom xaaj bi, beneen bi sama baay, te ñuy ay néew. Nee na mu tontu ne yaakaar naa loolu, wala mu ni kat dana egg ca néew ba, jëf jooju dana yegg ca néew ba. Mu teg ca ni jëf jooju dana yegg ca néew ba. Mu ni loolu moo xam sarax la ak lu mu mën a doon, boo ko defee yéene ko néew ba dana yegg. Abu Xanifa wax loolu de, Abu Xanifa moo wax loolu. Mu teg ci lan? Mu ni bu la neexee nga jàng ayatul kursi ñetti yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon, ba pare boo ci tegee teg ci la daal ni yow Yàlla, lii ma jàng tiyaaba di yéene naa ko néew yi, yéene naa ko néew yi. Kon Baye Omar, sa ñaari sëriñ ñoo wax loolu, te mooy Ibnul Qayyim al Jawzi ak Ibnu Taymiya, ñoom ñaara wax loolu kat. Ibnul Qayyim nee na salaf dañ cee dëppoo, kon ijmaa la, ijmaa la, ijmaa la. Kon Baye Omar mii nañ ko téye te bañ koo bàyyi muy wax lu bare bare bare. Tey loolu la ñuy indi woon ànd ak Baye Omar ak lan jàngal alquran ku faatu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.